له خلافي من رئيس القرم لخاتم القلم عند خلمي لست بوالد ولست بولد يا رب كل والد.
Seet si leen. Néew na Baay Faal buy liggéey. Sëñ Tuubaa ñu di ko seet, di ko seet. Te jébbalewu ko. Waaye seen pasteef ak seen yéene moo tax mu seet si.
Te jébbaleegul.
Sant si boromam ci jaar gi fi jaaroon daaw na meloon. Ñëwit muy ak soññe ci yéen. Loolu mooy yoon wi. Xool fi liggéey bi toll. Sant ko boromam. Yéen ngeen xam ne ngeen liggéey loo yëg ne yéen a ngi liggéey. Mu xam fi ngeen toll. Mu xool yaatuwaayu liggéey daara ji. Lu mu fi nisee mu xam ko. Mu gisal boppam. Lii mooy yoon wi.
Ba na topp lii sëñ Safal bi dafa am sërëb bu gaañoo ci morom. Ñu jóg teewal sëñ Cheikh Fall mii di Cheikh Moussa Fall, Cheikh Ndiaye Mbengue moom mag ñi fi teew, waaye ñëpp a ngi fi nag, kenn desul. Waa kër Cheikh Fall gépp teew nañ, di indaale seen cant, indaale seen siyaare, indaale seen nuyoo. Xam ne li nga def day moom bëgg leen dimbal rek tax nga def ko, te ndimbal tax nga indi fii, ndax bi ñu leen joxee ndigal rek nga leen joxal ndimbal. Ndigal nag sa xol sedd ci guy, tàmm nañ ko ginnaaw rek noo ñaan ci barke mag yi alhamdulilah rabbil alamin. Kon noo ko bëggee rek defee ko noonu, jekko ndigal li lool, yàgg ko jëfe lool. Lii lu rëy ci kër Serigne Fall la. Sëñ Tuubaa moo tàbbi kër Serigne Fall. Loolu dafa ñun ñëpp da war tëdd, kenn warutoon toog baa ngi bàyyi dund sax. Waaye noo ngi jégalu nag kàddu yi, ndax kàddu yi néew la. Ab taalibe moom dañuy wax ne ci diggam ak sëriñam daa war a mel am néew di waxee way sang ya. Bu yëkkatee ay kàddu day mel ni loolu ak mel ci moom, waaye bu ñu indi woon ndigal nag day mel ni day topp, loolu ak topp la. Kon nag Cheikh Moussa Baye Fall, Cheikh Moussa Bassirou Nawel, noo ngi lay siyaare baax, dégg kàddu yi nga joxe, yi nga joxal sëñ bi, bëgg nañ ci lool. Xam naa bëgg noo indi ndimbal rek tax mu ñëw, te xam ne mënu ko yónnee, te am loo xam ne Bëtam yi xool, bëtam yërmande yi ñu xool ci la suñu jàngoro yi ne. Loolu noo ñaan sa borom mu dimbali nu ci barkeem, di dolli nu yërmande, dool nu njëggal, dool fi ak mucc ay xéewal yi ñu ko mën a liggéeyal bu baax a baax a baax. Suñu xol daal la seet ba duñ mën a wax tey, ndax lii moom dañu xamul moom daal bu naan jomb na jomb na. Parce que Ibrahima Mbacke mu baax ma kat neewoon na Sëñ Tuubaa bu ko defalee loo mën, bu defee loo mënul, su ko defee loo mën defee loo jomb, waaye nu ko lii nam jomb noonu tey te xamuñu daan ko am déet. Te liggéey bi ñu tàmbali àggagut, borom ñëw seet si ko indaale ay ngërëm ak cant. Loolu moom ku ne xam ne lépp a ngi ci biir. Te Yàlla suñu borom kat, du ma ci wax sax, waaye yëg gi daal la bëgg yëg gi, ndax mën na ko jaamu ba yokk ko dara, mën na ko muy wàññi ko dara, waaye yëg gi doole ci lañuy dimbalee yow yëg gi nga nu indil nag. Kon ci la ndimbal Baay Faal yëpp nekk tey. Kon nag noo ñaan ku sa borom dugal tey nga ne ci kaw suuf di jullit, rawatina nga di murit, yaakaar Serigne Fall te àdduna ak àllaaxira nañu ko defal tey, jéggalu àdduna ak nañu ko defal tey, bu dara méttee kenn. Mbas mii ne ci àdduna jii nga xam ne da nga ndawal Yàlla lu mu fi yebal la, ñaan na ci barke Serigne Fall mii nga ñëw tey, sa barke maam ju baax ja ak sa wajur bu baax wa, na fi mbas bi jógee tey. Bu fi kenn déggate dara, na lépp jeex takk takk takk. Bu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo doo war nañ cant suñu borom, mu santal ko Yàlla, mu ci Yàlla yóbbu murit yëpp ak jullit yëpp. Kon di ngeen sant ko nu mu ko bëggee woon def ko ni na ko njortam laq say ngërëm. Ñun daal sant nañ Yàlla bu baax, ndax ragalul corona bi, bëggul Macky Sall, yow la bëgg, ndax yaa ragal Yàlla, yaa nekk li Sëñ Tuubaa bëgg. Kon bu nu waree ragal yow la war a ragal, bu nu amee bëgg yow la war a bëgg. Kon yow leen bëgg, yow leen sopp, yow leen yaakaar. Kon nag noo ngi ñaan saa borom nga yàgg fi lool, nga yàgg lool te wér, ba li nga naanal sa waajur bu baax wa, naanal ko sa maam ja, lépp nga àggale ko, kenn bañ la ko àggaleel, ànd ko ñu ko bëgg àggale, ànd ak ñëpp, barke Serigne Fall, barke Sëñ Cheikh Fall. Sant nañu baax Mbàkke, sant nañu baax.
Dana gàtt lool.
Waaw.
Sëriñ bi dafa wax ne ay kàddoom dana gàtt lool.
Dama sant borom bu baax a baax.
Mu ne dafa sant si sant suñ borom bu baax a baax.
Maanaam ne buñ ne Baye Fall
Mu ne maanaam buñ nee Baay Faal
te Baye Fall nga dëgg ci moom,
te Baay Faal di dëgg ci moom,
damay daal di gënal sama bopp man
mu ne daf koy gënal boppam moom mii sëriñ bi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
ngir Sëriñ Tuubaa, ma xam ne rek moo ne ci xolam.
Man mu xam ne rek moo nekk ci xolam.
Loolu rek mooy sama kàddu.
Mu ne loolu rek mooy ay kàddoom.
Dégg naa sëriñ dégg naa wax ji bu baax bu baax, waaye liñ ci fas lépp noonu rek lay amee.
Mu ne sëriñ bi neen dégg na kàddu yi bu baax a baax. Mu ne li nga ci fas yépp noonee rek lay amee nag.
Waa ñaaw ñëw
Moom lépp ci moom laa ko jaarale
Mu ne moom sëñ Bass mi lépp ci moom rek la ko jaarale woon.
Moo sant ma sant ci ay kàddu, waaye moom lépp mu ngi ne kon dañ fas liggéey baa
Waaw.
ñu taxaw ci digg bi.
Waaw.
Ne ko fee lee mooy koñ bee, lee mooy koñ bee, bàyyi bas xool. Boo demee ci kër ga, bu xalaatee lu muy def lu moo ko bàyyi bas mu ñëw, mu xam ne fii lay wax. Bu jógee ci loolu moo ci des. Am baax na nu yow.
Nuyoo na ba noppi.
Nuyoo na waaw ndaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Déglu leen nag.
Ci ndigalul sëriñ bi ak kàdduwam lañuy jot ay kàddu yu néew a néew, ndax baat yi mu wax rek yóbbaale na lépp.
Moom sëriñ Abdou Khadir
Ndax jotaay bi
nee na jataay bii
jotaay mbóot
day jataayu mbóot de, di jataayu Pastef,
di jotaayu positif, ndax ku ne xam na diggante sëriñ bi ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima.
ndax ku nekk xam na diggante sëriñ bi ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon jotaay bi
Nee na kon nag jataay bii
bu Sëriñ Tuubaa yëkkati ay jéegoom
bu sëriñ Touba yëkkati ay jéegoom
ñëw fi ngir xool fi mu toll,
ñëw ngir xool fi mu toll, ni ko sëriñ Moussa Mbacke waxe léegi,
ni ko Sëriñ Moussa waxee léegi, ñëw na Sëriñ Tuubaa jug di seet si liggéey bu àggugut,
néew na sëriñ Touba jug di seet si liggéey bu eggagul, waaye seen yitte ak seen Pastef ak seenu taxawaay ak barab bii ni mu demee,
waaye seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ak barab bi ni mu demee, ndax lépp day wane mbirum sëriñ bi rek,
nee na ndax lépp day wone mbirum sëriñ bi rek, ndax nëgëni si daaw la fi sëriñ bi ñëwoon de,
ndax na ngeen daaw la fi sëriñ bi ñëwoon, ku ne xam na li fi newoon,
ku nekk xam na li fi nekkoon,
waaye Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg rek
waaye sëriñ Touba nee na lu mu bëgg sunu borom da ko cay fekk si de, ndax warul woon mën a gaawe ni mu gaawe.
suñu borom da ko fekk si, ndax war soo mën a gaaw
Nee na kon ku fi ñëw ba gis li fi sëriñ bi naan te sant leen ko ak Pastef bi ngeen ci doxe,
ba gis li fi sëriñ bi naan te sant leen ko ak positif bi ngeen ci doxee. Sëriñ bi ne mi ngi leen sant bu baax,
sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax,
di tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Cheikh Jëmm mi nga xam mooy kilifa njaboot gépp,
di tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy kilifa njaboot gépp, di ko ñaanal bu baax mu gën fee yàgg, yàgg koo wéttali ci liggéeyu sëriñ Touba bii mu ne.
di ko ñaanal bu baax mu gën fee yàgg, yàgg ko wéttali liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñu topp ci ginnaaw
Yéen ñii topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Jëmb Fall te ñëw fi teewal ko fi, Serigne baa ngi leen di sant bu baax ak njaboot gépp.
Ñëw fi teewal ko fi. Sëriñ bi ñu sant bu baax ak njaboot gépp. Ni ko Sëriñ Fallu wax léegi,
Ni ko Serigne Falilou Fall waxe léegi rek, yóbbaale na kàddu yépp.
yóbbaale na kàddu yëpp. Kon nag jotaay bi daanaka du jotaay bu wax,
Kon nag jataay bi daanaka du jataayu wax de, ndax jëf mëntu ànd ak i wax.
ndax jëf mënta ànd ak wax, te yéen ku ne xam na ne
Te yéen de ku ne xam na ni jëf lañ leen xame de, waaye xamewul leen ay wax.
jëf lañ leen xame, waaye xamewuñ leen Kon nag sant rekk ci war, ndax la Cheikh Abdou Lahad waxoon rek,
Nee na kon nag sant rek moo ci war, ndax la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek,
dafa waxoon ne kër Sëriñ Tuubaa dafa am mbañ,
dafa waxoon ni kër Serigne Touba dafa am mbañ, kër Cheikh Ibrahima Fall am mbañ.
kër Cheikh Ibra am mbañ, kër Sëriñ Tuubaa mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal,
Nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal, kër Cheikh Ibrahima Fall mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal.
kër Cheikh Ibra mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal. Kon nag jotaay bi dëggal na ne loolu daje na ci.
Kon nag jataay bii dëggal na ni loolu daje na ci. Kon nee kon li ci des moo di sant rek, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool,
Kon la ci des mooy sant rek, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool, li mu bëgg liggéey sëriñ
te li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba
mu àgg na mu ko bëggee, ndax moom amul benn yitte, soxlawul dara ci àdduna lu may liggéey Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñëpp dox ci positif di ko sellal ngir jëmmi sëriñ bi.
mu àgg na mu ko bëggee rek, ndax moom amul benn yitte, soxlawul dara ci àdduna lu may liggéeyal Sëriñ Touba ak bëgg ñëpp dox ci Pastef di ko sellal ngir jëmmi sëriñ bi.
Kon nag na seenam xel dal bu baax,
Nee kon nag na seenum xel dal bu baax,
ndax bu yëkkatee jéego yi ba agsi fii,
ndax bu yëkkatee jéego yu bees si fii, lam ñu fasal mooy li gën ci ñun.
lam leen fasal rek mooy li gën ci ñun, ndax sëriñ bi kat mas naa liggéey loo taalibe yi
Ndax sëriñ bi kat mas naa liggéeyloo taalibe yi ca njaareem,
ci njaareem, ba noppi mu wax Cheikh Ibra Faty ne ko
ba noppee mu wax Cheikh Ibra Faati ni ko
dama bëgg ngeen fas li ngeen bëgg.
damaa bëgg ngeen fas li ngeen bëgg.
Cheikh Ibra Faty ne ko nañ bàyyi nga fasal ñu,
Cheikh Ibra Faati ni ko nan bàyyi nga fasal ñu,
ndax ñun buñ fasee dana am luñ fàtte.
ndax ñun buñ fasee dina am lu nu fàtte.
Kon nag sëñ bi nañu fasal rek, fasal taalibe yëpp liñ bëgg lépp ñu am ko,
Kon nag sëriñ bi nanu fasal rek, fasaaleel taalibe yépp li nu bëgg lépp ñu am ko,
li ñu ragal lépp mu mucc,
li nu ragal lépp it ñu mucc ci.
te lépp mi ngi aju ci topp ci ginnaaw,
Ci lépp nag mi nga aju ci topp ci ginnaawam rek, déggal ko, bañ koo jiitu ci lenn, te xam ne loolu mooy sunu njariñ àdduna ak àllaaxira.
déggal ko, bañ ko jiitu ci lenn, ndax xam ne loolu mooy suñu njëriñ àddina ak àllaaxira. Kon ñu yemale foofu kàddu
Kon nee na ñu yemale foofu kàddu yi.
li nga ñaan ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi it
Nee na Sëriñ Fallu li nga ñaan ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi
fekkoon nga ci sëriñ bi, ndax ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na,
fekkoon nga ci sëriñ bi. Nee bam joxee ndigal ci màggal gi yàgg na, te amu ci benn xalaat, mës ci amit benn xalaat lu dul nam ko fekke woon mu wéyee ko noonee rek.
te amu ci benn xalaat, mosu ci am benn xalaat, loolu na mu ko fekkee woon rek mu wóyee ko noonu, ndax nee na ñaar rek
Ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi, wattu ak sàmm.
wattu ak sàmm. Kon nag bis bi ni ko sëriñ bi diglee woon, njabootam gépp itam
Kon nag bis bi ni ko sëriñ bi bëgge woon rek, njabootam gépp itam
wóyal ko moom agsi fi,
wéyal ko ba mu egsi fii,
benn xalaat mënu ci am lu weesu noonu.
benn xalaat mënu cee am de lu weesu noonee.
Loolu mën na seen xel
Kon loolu na ci seenu xel dal.
jeexal.
Nee na ñu jeexale ko nag ci
Sëriñ bi dama yónni woon ci sëriñ bi Cheikh
sëriñ bi da koo yónni woon ci sëriñ Seex Jëmb, joxoon ko ndigal ci liggéey bi.
joxoon ko ndigal ci liggéey bi, bañ agsee ci koor mu yónni waat ko,
Ba nu agsee ci koor gi mu yónniwaat ko
nee na da ko jox ndigal, ndax ndogu yi ak liggéey bi mëneesu ko boole, ñaar yëpp day ay farata, te xam na ne bu leen bàyyi woon ngeen boole ko.
ni da koo jox ndigal, ndax ndogu yi ak liggéey bi mënee su koo boole, ñaar yépp danoo doon farata, te xam na ne bu nu bàyyi woon ñu boole ko de. Kon
Kon nag mu ne ma na leen yeewi
moo tax mu yebaloon ko ni ko ne leen yeewi ban jotaan ndigal li.
ba ngeen jotaan ndigal. Kon nag na ngeen xam ne waxtu ngeen amee yaatu rek jotaan ngeen digal ci tàmbali bi.
Kon nag nanu xam ni waxtu wun amee ak yaatu jotaan nanu ndigal ci tàmbali liggéey bii.
Kon noonu leen ko sëñ bi sant.
Noonu lanu ko sëriñ bi sante. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Boobu sëriñ Bass wax ba barab bi ban ko toppatoo ba amoon nañ ko bëggee lépp leer, la sama xel jëkk a dem rek mooy yéen a koy liggéey bi, yéen a koy boo foofa laa la yeesaloon pas-pas.
Cheikh Bassirou nee na lii sëriñ bi wax nii, liggéey bi ban ko seetee ba gis ko, nee na Pastef bi mu ci amoon, ay yéene ji mu ci amoon, xam Pastefu Cheikh Ibrahima Fall, xelam kenn nekku ci, xam ni Cheikh Ibrahima Fall rek man lii. Mbàkke boo ko waxee des na ko gëm, ndax diggante miir bi ak raay bi matul 5 meetar. Ba ko sa waajuru bëggee sëñ Modou Moussa Mbàkke, waajuru sëñ Cheikh Jëmboo la ko santoon, sëñ Modou Moussa Fall, booba la gënoon a jafe. At yan waxoon Cheikh Moussa Fall taxañ na ko ànd ko mbooloo mi, sëppeel ko fa ko sëñ Modou Moussa Mbàkke bëgg.
Ceeguñ ci lim ba ni ko Alaaji Ibra Ja waxe, liggéey bii Cheikh Moussa Fall Falilou wax na ko bu dul benn du ñaar. Liggéey bu ne am na, woote bu ne am na. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue fekk ko, sëriñ Saliou Fall fekk ko, sëñ Cheikh Mbacke Fall fekk ko, sëriñ Fallou fekk ko, Cheikh Moussa Fall Falilou fekk ko. Waaye ni nu fekk fii nga toog mustu am yoon amul tànk ginnaaw. Gëme nañ ko ci sa toogaay bii ak sëñ Cheikh jëm fa mu toog la toog lee jale fee ci feer mën naa ay gën a liggéey bi ciment bi dañ ko mujj delloo. Kon loolee ñu tàmbali woon moom la Alaaji Ibra jël wax nga ñaan ci doole Serigne Touba sa wa sa maam ja, sa doole waajur Cheikh Bassirou Mbacké, doole bàyyi ba Cheikh Mourou Sa Fall, doole maamam ja Cheikh Ibrahima Fall, saa borom bàyyi la fi, bàyyi ko fi ban jox la caabi.
Sow la jàkkaarloo.
La waxaat léegi bu ko xoolee rek.
Sow bi la jàkkaarloo. Sow la jàkkaarloo sow. Waaw, sow.
Waaw.
Sow baa ngi nii, penku baa ngi nii.
Bismillah
Fondation yi. May leen, may leen, may leen.
Da ngeen di def nii may.